Fadam, lan moo gënal Ama Baldé? Ndax Ama Baldé dafa bëgg a wane boppam diggante moom Modou Lo ci côté xeex, wala da ko bëgg a jaay doole, jàpp ko daan ko ci côté bëre?
Déggoo ma ne bu jour ba moo ñëwee sax Modou Lo yëkkati sama loxo sax ma dem ndam la. Amul dara loo xam ne dama koy commandé, bëre laa ak laa gis.
Ndam noo ko amee baax na.
Mais Beuz, am naa question pour Ama Baldé.
Waaw.
Tey ku xool adversaire am di nga gis ni moom dafa am ay sparring partenaire yoo xamante ne am nañu taayu Ama Baldé, peut-être am nañu bëri Ama Baldé, am nañu rapidité Ama Baldé, ku mel ni Garga 2, Dame Sène, Franc, Goro Sock ba ci Talfa. Ñooñu yaakaar naa ne ku leen am ci préparation am nga ay vrai sparring partenaire. Moo bëggoon laaj Ama Baldé moom instant bi ñan lay jàppanteel ci combat bi ñoo xamante ni mën nañ am mën nañ ko jox li mu soxla ci Modou Lo.
Waaw, xam nga làmb moom dangay jéem rek, làmb moom dangay jéem, danga fi nekk say rakk ku su mel ni ñoom Babacar Balde, ñoom Paa bi, ñoom Ousseynou Mané, ñoom Jacob Balde, comprendre Ikri Fallaye, comme ñoom Malo Seras. Tey même lu ñu ma jox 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 jox, mënuñoo doon 100% Modou Lo, dañu may jàppale si entraînement yi, comprendre. Modou Lo tamit aussi ñu koy jàppale jàppale jàppale, mënuñoo doon Ama te bokkuñoo ak Ama, comprendre. Ku si nekk rek dangay am koo xam da lay jàppale, waaye yooyu yëpp amul sens. Ku nekk Modou Lo moo ñu liggéey, loolu dañ ko koy sant bu baax a baax. Mu nekk koo xam ne mu nekk loo xam ne képp koo xam ne danay yëngu si làmb rek dana si war a imiter Modou Lo. Xam na muy na dajale sa gox, ñeen ñëpp na doon roi des arènes, taayu woo dem moo comprendre ne woo ñëpp na ñëw leen ñu entraînement. Loolu dañ ko si remercier bu baax a baax a baax, comprendre. Te tamit loolu la war a def. Tamit ñoom Franc jàppale ñu ko jàppale, loolu la ñu war a def parce que mooy seen roi des arènes. Ñu tamit am nañ ay mbokk, nekkul ñun dañ nekkul ñun lépp la ñuy def rek pour wane ko. Képp koo xam ne moo ñu Pikine di nigu Pikine di doomu Pikine moo may jàppale biir ak biti, comprendre. Di leen ñaan
Ndax yaa ngi am contact ku mel ni Eumeu Sène wala Boy Niang?
Non, amaguñ contact. Xam nga lamb bi weesagul, un mois moo si des. Dañuy dem uti ji doole, boo uti jee doole nekk sa waa écurie di contact, comprendre. Après bu desee ñoom ñëpp nañ ñëw. Wax dëgg yàlla ñooñu déggante nice, dañuy naan yàlla nañ suñu borom defal jàmm ñun ñëpp.
Ama, Modou, dégg nga Ama ci utum doole la toll.
Ah mais noonu la, lu mu doyul affaire yi moom ko lamb la ñu wax rek. Ah non, mais doole moom lu ci waay am du doy. Ah, lamb lañ jëm, lu ci waay am du doy. Moo tax noonu lépp incha allah.
Mais Beuz, am na lu ma bëggoon laaj Modou Lo.
Waaw, bismillah Fadam.
Mais Modou, yaakaar naa ne ñëw nañ foofu maag Lamine Seck ñu yaatal ci waxtaan wu am solo. Nga am loo ñu waxoon te loolu nga ñu waxoon tey jii, tey confirmation bi day jot. Ndax Modou Lo, Ama Baldé mii nga jàkkaar loolu nii tey jii, ndax gis nga ci moom lu la jaaxal ci moom ci wàllu bëri ak xeex?
Non, amul mbër muy taxaw may jàkkaarloog moom di xool ci moom lu ma jaaxal. Non, comme ni may wax, man sama liggéey moo ma intéressé te loolu laa gëm. Dama gëm ni mbër mu mu doon suñu jàppante maa la mën. Man ku ma xam, non, ku ma xam ci loolu laay dox. Man aw ma mbër bu may taxawal di am ci yow ay xel ñaar ak ay lii laay moytu wala lii wala lii. Non, non, jamais. Non, su ma naree def loolu sax ma dem xooli leneen. Non.
Mais dafa am benn
góor bu ma jàkkaarloo maa la mën.
Mais ba ñëwee foofu maag Lamine Seck daa am loo ñu waxoon. Mooy Sénégal dafa am amateur yi nga xam ne dañoo nekk ci làmb ne Modou Lo sikkam mooy ñàkk arrière ci làmb. Ndax mën nañoo jàpp ne Modou Lo mi bu ko Ama Baldé gëddee du ko arrièreal?
Waaw, lamb de lu mu laaj, lamb ji lu mu laaj dinañ ko def. Mais lamb ji moom gëwuma ni laaj na arrière, incha allah. Comme kuy ñëw la kay, ñu ñëw ñu daje rek.
Mais Ama ak ndel bi nag, Ama ak ndel bi war a jàkkaarloo, war a xëppoo gàllaaj bi, Jules Baldé jox ko dere.
Mais grand bi changé na version de lamb loo mun a lu mun a ne. Mais grand da nga woon dëggal wala nu mu dee noonu.
Non, changé version ci lan? Mooy ma ni la lamb ji laa wax laajul arrière bii kay ñu daje la incha allah.
Je pense que wax te mbër bu toole fi du wax je pense que.
Je pense naa yow xanaa déggoo wolof wala déggoo li ma wax.
Yaa ngi fa un mois moo la dese, un mois weer.
Dama la man am ready yàgg na, xam nga yow yaa ne ci utum doole nga toll.
Non, mbër fu mu toll day
ay après woo ji wala yoon yi man dama la.
Modou, mbër fu mu toll day ut doole. Mbër moom doole du doy si moom.
Non, dama lay wax man am ready laa la wax, man pare naa.
Waaw, nice.
Ah oui. Léegi kay lañuy
Pare nga Ama, pare Ama pare.
Mais Modou.
Waaw, loolu lañ koy ñaan bu pare ah.
Ama mu ngi xool Modou di ree, Modou di xool.
Parce que bëgg naa.
Non, man dama koy nëbbu, dama koy nëbbu tout le temps, dama koy nëbbu, loolu laa koy wax.
Bëgg naa mbër, xam nga ku sañ boo doon bëreeg mbër mu pare 100%, ay ñëw bëreeg mbër xam nga muy kala kala ji wala lii matul wala lii matul, ñoo ki nekk ci forme, xam nga boo ko daan deset lay doon.
Yow Modou, loolu sa débat la, mbër boo bëre ne ko parewul. Yow moom loolu moom sa slogan la. Loolu sa slogan la, loolu moom. Ay loolu sa slogan la loolu.
Nekku sax dañ koy calculer wala dara. Mbër booy bëri danaa ko parewul. Loolu dañ la koy nangul. Yow yaa pare, yaa.
Oye, oye, ban mbër Ban mbër nga dégg, ban mbër nga dégg may bëre moom ma ne ko parewul, ban mbër?
Waaye yow xam nga lan moo tax ma lay nëmm? Yow bëri na fi Balla Gaye ne ko sa biir bi dañ koy asak lu nekk pare woo.
Ah non, non, non.
Xam na.
Non, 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 théâtre la.
Modou Lo salan la.
Dama
Na gëm moom, na gëm rek lu mu gëm. Moom na gëm ne athlète la, na gëm ne entraînement kat la, na gëm ne day concentré wu sa entraînement, na gëm lépp. Na gëm lépp, na gëm lu mu gëm.
Mais bu lépp weesoo, bu lépp weesoo ay
Fii ku nekk sa préparation, ku nekk na nga gëm li nga gëm rek. Comprendre?
Non, Kenn mënu ma ci jëlee.
kuy yóotu sa kër.
Sama ngëm-ngëm kenn mënu ma ci jëlee.
Bës, bës, kuy yóotu sa kër.
Nga ne Modou Lo sa or la.
Sàcc du dugg si appartement naan maa ngi sàcc. Bugul sàcc.
Mbaa affaire bi da ngay sàcc affaire bu nekk Lac Rose.
Jaru, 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 jaru mu naa ma pare naa wala pare moo pare wu ma, waaye maa mun kii jëmm ji maa ko mun. Kii sama or la. Xam na jeeg buy sëy si kër day bëgg ñu teral ko or, teral ko jamaa, teral ko lépp. Kii sama or la, moo tax ma bëgg ko di ko nëmm chaque jour, di ko bëgg a gis.
Sa or, sa or dina la jàpp caxat caxatee la nga ni sa non, yow da nga yawaate.
Modou avec Modou, góor góor la avec plaisir na caxat caxatee ma, man góor laa waaye doo ma daan.
Oye.
Duma waaye doo ma mun na ma duma ba sama laa mi xam waaye dama maa la mun yow.
Oye. Yàlla baax na, yàlla may talak fekke. Loolu waxu mbër la rek, da nga toog jàkkaarloo nii rek di wax. Bu ñu jàkkaarloo jàkkaarloo face to face nga toog ma toog, yow doo wax loolu.
Man sama live laa la wax, mun na ma xamee lépp ba mu des waxantu laa la wax. Man du ma waxantu.
Da ngay wax lu neex rek.
Man du ma waxantu si làmb. Billaay.
Da ngay wax lu neex rek. Non, da ngay wax lu neex rek. Non, xam nga toog kontaan nii di wax am na. Da ngay wax rek li ngay wax. Nañ yàlla may talak fekk wala 5 rek, incha Allah. Di nga wax leneen la 5, mais du lii.
Ah, mbër de bu toolee weer kontaan moom sant yàlla la moom boo toolee.
Dama la, dama la, dama la. Waaw, non, mën nga pour bëggal sa, mën nga pour dalal say xelu supporter rek. Mais li ngay wax xam nga ni
Man Modou, man utuma lu ma lu neex si nit, man yàlla rek laa gëm. Utuma lu neex
Dama la. Saa waay fii gënu fi gëm genn yàlla.
Waaw, man utuma lu neex nit ay lu noonu loolu utuma ko.
Dama la, mais li ngay wax dama la. Bala 5 lépp na leer. Jarul wax
yu bari. Kon ay doon loolu ne loolu ne neex na loolu rek laa yàkkamti.
Ndax di ko waxaat incha Allah.
Modou, loolu rek laa yàkkamti Modou.
Dañ ci yàlla yóbbu ak jàmm incha Allah.
Ah, allahumma amin. Na ñaanal ñu rek bis bi gën a kii, ñu aar bis bi. Xam na taaral aar bis bi ba bis bi bañ a yàqu. Man loolu laay wax, man loolu chaque jour man loolu laay concentré wu, nañu aar bis bi.
Ñun duñu yàq bis.
Muy man, muy man, muy li Nicolas, muy képp képp koo xam da ngay dem di ñaanlu rek, demal ñaan bis bi, bis bi am. Comprendre cat bañ ñëw dugg ba cat bañ see dugg, comprendre ñu ñëw bëri bëri bi jàpp ko daan ko jël bu rëy dem.
Bu yàlla defee jàmm rek bis du yàqu ci ñun quoi, vraiment.
Ah, man de du yàqoo si man parce que dama laa xiif franchement.
Non, wallahi maa la gën a xiif 100 000 yoon.
Ah, kon jeex na, kon nañ daje.
Yàlla baax na.
Allahu akbar, man dama xaw a jaaxle tuuti ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, mais dafa mel ni Modou Lo dafa am conviction que day dóor Ama Baldé mu daanu, te Sénégal bi supporter Modou Lo yëpp nee nañu fu Modou Lo dóor Ama du baax. Ama, looy wax ci loolu?
Waaye dama ne xanaa déggoo lu ma la wax buzz yow.
Ñëwal ma dégg la.
Bu ma mënee na ma ray.
Ama bakkan bi da koy bàyyi kër Fallaye.
Waaye ban bakkan bi moom moo ko yàllaa ko moom. Man moom ma bakkan bi yàllaa ko moom, waaye dama ne la moom rek laa yàqamti. Modou Lo na ma duma bu ma mënee, barki Serigne Saliou Mbacke, Modou Lo duma ma bu la hésité gaañ ma.
Modou Lo góor musulaa wax lii ci àddina.
Ah non, am yoo xam ne moom comme li ma lay wax rek waxu mbër la. Mais nag yàlla may talak fekk ba bés ba. Wax dëgg yàlla man géew laa gën a mën sax ay signature vraiment. Waaw.
Man de maa ngi doog a dàq sant mbër su ba ma dalee bëre ba léegi. Man damaa
Man géew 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 laa géew laa gën a mën, géew laa gën a mën.
Lan moo tax
Ci biir géew ba.
Dama ne loolu mu lay wax géew, man déggu ma ne man Mais mun géew moo tax kañ ma naan ku dàq bëre, ku dàq xeex, yàlla na la yàlla may ndam, bañ a werante si dara.
Cey biir géew ba. Loolu ñeme nga ko wax ci kanam Modou Lo.
Man mun géew laa wax, xam yoonu géew, xam nu géew mel, moo tax ma naan ku may bëre yàlla na la yàlla, ku dàq bëre, ku dàq xeex, yàlla na la yàlla may ndam, ku si gën a sonn yàlla na la yàlla may ndam.
Amin incha Allah, amin.
Ku ci gën a sonn, Ama dafa mel ni dafa am coono ci làmb ji.
Non, ban la suñu carrière yëpp coono la, nekkul làmb bi la ñu am coono, préparation boo gis coono la. Waaye man sama roi des arènes dama see daj coono lu nekk.
Am na ñu ne Modou Lo fu mu toll nii Ama am na ñu ne Ama Baldé dafa nekk di nelawloo Modou Lo, mooy ñu naan combat bi dina am ak du am, Ama nekk ci ruqam, te Ama wax na ko léegi, nee na kuy yoddu sëqët. Modou Lo, est-ce que Ama mun na la bëlde ci combat bi, jaay la nante?
Non, li may wax, xam nga ku ñu nelawloo mooy kuy xaar ba combat wala ñu ne am nga combat nga ci soog a nekk. Man ku ma xam ci liggéey nga ma xamee, maa ngi la wax, maa ngi accompagner su may gars depuis.
Maa ngi woon sumay entraînement avant, pendant dama ci nekk et après dama ciy nekk. Moom laa la wax, moo tax ay bëldeeg ay dafa lii dafa lii, Yàlla na ko jàmm dar rek, incha Allah. Man li ma war a nekk maa ngi ci.
Beuz, kii musul daan luur, luur yëpp dafa niil ak ñoom.
Dégguma.
Musul daan luur, luur yëpp dafa niil ak ñoom.
Sa grand du luur de, ah.
Ama Baldé.
Musul daan ponkal, ponkal yëpp dafa
Wuy ma, ma ne sa grand du luur, sa grand du luur, yaa sa grand kooku.
Dégg Eumeu Sène rek 20 10 ans yëpp Eumeu Sène rek na mun a wax.
Waaw, dama lay wax, yaa sa grand kooku. Wala sa grand boole woo ko ci.
10 ans yëpp laa 10 ans yëpp laa la Eumeu Sène rek na mun a wax.
Dama la wala sa grand boole woo ko ci, boole woo ci sa grand.
Déggoo ma ne la 10 ans yëpp laa la Eumeu Sène rek na si lim, doo si lim keneen, ñëpp dana tàppanteeg ñoom, supporters yi wax ñu jaay saa jox la victoire. Waaye ponkal mi lay bëreel, mbër mi lay bëreel.
Ba tey.
Man nu ko suma 10 ans yëpp dafa carton yëngal.
Non, mbër
10 ans yëpp dana tàpp rek, tàpp rek dem, moo loolu.
Non, 10 ans. Da ngay wax la neex rek.
Ah, mais li ma Modou Lo Eumeu Sène rek, Modou Lo Eumeu Sène
Incha Allah. Dama la dama la du ma fi nekk, dama la du ma fi nekk di li mënteeg ak yow.
Dama ko bëgg a wax 10 ans yi wala jaru mu ñuy nax laa la wax, jaru muy nax sénégalais yi, 10 ans yi laa la wax, Eumeu Sène rek la si daan.
Wala
Calculer leen, ñëpp daa tàppanteeg ñoom, daanu si kenn.
Mais xanaa sa grand da nga ko génne ci champion yi.
Ban grand?
Sa grand Eumeu Sène da nga ko génne ci champion yi.
Léegi ma la 10 ans yi benn Eumeu Sène rek nay lim, doo limaat keneen. Limaatal.
Waa ba tey, waa ba tey.
Kon bu ñu nax.
Yàlla Yàlla def na ni roi des arènes mu ngi sama loxo.
ay mbër la.
Kon ndaxante yooyu neex na, ndaxante boo jël roi des arènes.
Roi des arènes boobu laay foqati na la kaay.
Non, da ngay wax la neex rek. Wallaay da ngay wax la neex rek.
Loolu maa ko fa am, maa ko moom, maa ko fa am, maa ko
Naa da ngay wax la neex rek. Loolu moom waxu mbër la rek quoi. Waxu mbër la quoi, vraiment.
Mais Modou Lo, Ama Baldé bi nii mu ko gisee nii, dafa gëm ne jàkkaarloo ak yow la 5 moo ko tey nekk roi des arènes.
Non, mais day bégal ay supporters am rek, c'est normal nag mu waxee nii pour bégal ay supporters am. Que ñoo naan ay lii ak lii ak lële, ay waxu pour bégal supporter rek lay wax. Nga xam ne lu muy wax nii du ja.
Bëgg sama supporter moo tax musuma jàmm sama supporter. Luñ bëgg rek bëgg naa ko.
Waaw, moo tax ngay wax lii, mais xam nga yow li nga wax.
Man Man musuma jàmm sama supporter, musul ma jàmm sama supporter ba mu metti na ñëwaat.
ku bi saxol gëmoo ko.
Man damay toog sama supporter mu metti mu neex, ñu bëgg ma toog ak ñoom, mu metti ma toog ak ñoom. Du ma mus a daw. Maam dërëm damay toog, maam ñaar dërëm damay toog.
Mais Beuz, man gis naa ci Ama Baldé loo xam ne nii wane ko fii ci plateau bi.
kon kon C'est normal, kon c'est normal, kon ma bëggal sama supporter. Dama leen bëgg, ñu bëgg ma.
Non, fii képp ko am supporter bëggante ak ñoom, parce que tey lu ñu Yàlla def tey ñoom la.
Supporter da nga koy nawloo, respecté ko.
Dama la dama la fu ñu toll tey ci làmbu, supporter yi dañ cee bokk.
xam mooy
Fii kenn du jaamu supporter am.
Waaw, kon jeex na, kon dañoo war a bëgg suñu supporter.
Ah oui, non, mais nag wax li nga gëm, li ngay wax gëmoo ci dara, loolu xam nga ko.
Waaye man du ma def lu ma gëmul.
Non.
Man Yàlla def na du ma def lu ma gëmul.
Li ngay wax gëmoo ko, booy.
Waaw, kon jeex na, kon ba bis bi wala cinq, incha Allah.
Mais Ama, am na spécialiste yu bëri yu ne amul benn pied droit bu mus a daan Modou Lo ci carrière. Ñett ñi ko daan ñëpp wala ñaar ñi ko daan, muy Bombardier ak Balla Gaye, yëpp ay pied gauche lañu.
Mais moom daa télé pied droit.
Daa télé pied droite.
Te man ñaar yëpp laa mën, Yàlla dimbali na ma ak loolu.
Grand droite la doon teg wala.
Mais moom daan na ay droite.
Mais 10 ans yi grand bi rek na mën a wax, bàyyil grand bi.
Waaw, Eumeu Sène gauche la.
Bàyyil grand bi.
Xam nga moom dama
la combat, bàyyil grand bi. 10 ans benn grand bi rek na mën a wax.
Non, dama la man xamee ma ay gauche ak droite ci làmb. Làmb lu ma sama xel may ma def.
Beuz.
Waaw.
Nee ko bu waxtaan bëggee neex na bàyyi grand bi.
Dama la Dama la ay gauche ak droite ak non, yaa ko fi souligné, yow yaa fi indi sa waxu grand, ah, vraiment.
bàyyi grand bu toog day préparé combat maa moom Non.
Bu doon man kese dinañ wax, non, dama la wax Bu doon man kese dinañ fi wax ba jóg, du ñu tudd beneen mbër.
10 ans yi.
Yow yaa fi indi wax jooju.
Mais dégg naa ne léegi ngeen wax waxu supporters yi, est-ce que làmb ji billet yi 10 000 la? Mais Modou, est-ce que tamit Ama Baldé nga xamante ne mu ngi dëkk ci buntu stade bi, est-ce que ces supporters dinañ am fu ñu toog?
Non, loolu moom vraiment aw ma ci xel ñaar quoi, aw ma ci benn xel ñaar. Pikine boobu mu dëkk dama fa bari ay supporters trop, Pikine ci boppam.
Ah, gars yi de nee nañ fi mu toll nii autorisé tuñu kenn ku dëkk Pikine ku sol su yëre Modou Lo.
Waaye Beuz, c'est normal gi na àdduna booy def lu rafet, gox boo dem ñu bëgg la.
Ay waxu fu rek lay wax.
Beuz, nit booy def lu rafet, gox boo dem ñu bëgg la. C'est normal waa Pikine bëgg Modou Lo parce que day def lu rafet, loolu du problème. Waaw, du booy def lu rafet foo kër gu mu nekk moom, kër gu mu nekk rek ak ñu muy àndal, man leer na ma am na ñu ma bëgg, am na ñu ko bëgg, man tam ñu may àndal am leer na ma ne am na ñoo xam ni buy bëri dañ koy supporter, loolu du problème.
Mais billet yi, xalaat nga ni yow yaa ëpp mobilisation Modou Lo? 10 000 la billet yi, 25 000, 50 000, 200 000.
Non, damay bàyyi waa Pikine, waa Parcelles fees fa dellu, parce que Ama yébee koy déranger.
Ah, woo nga dégg, loolu laa dégg na Ama yéeb.
Kër ga waa Pikine toog lay xaar ma gàlle. Boo
Ay waxu comédien la quoi. Maa ngi gis ay signature bi, xaw ma ay photo, ay wax. Man su ma amee lu may déranger ci làmb, ah, bëre ñaata ñaata temps de carrière am lu may déranger ci làmb? Làmb dara déranger wu ma ci, lépp daf ma ciy neex. Mais comme li wax, yéen ñi mentalité yeneen nit la vraiment. Ay
Mais Modou Lo, li ma ko bëgg a laaj, ban Ama Baldé la bëgg a gis la cinq? Ban Ama Baldé nga bëgg a gis dajeeg moom ci biir géew la?
Non. Dama la bu pare à 100%, ñëpp xam ne pare na, boobu laa bëgg gis. Wax naa la, kenn bëggul daan medd vraiment. Kuy bëre isam la bëgg nga bëreel ku nekk 100%, ñëpp ne kii mu ngi ci forme, nga ñëw faxas ko jàll. Loolu lay ñaan.
Mais Ama bu nekkee à 100%, est-ce que mën nga ko faxas jàll?
Non, Lamine, waxal leneen waaye, wala yow gan nga ci làmb.
Waaw, man kay dama laaj ndax Ama bu nekk 100% mën nga ko faxas jàll?
Dama la ku pare lañ gën a mën ci moom dara vraiment. Ku parewul moom, doo am sax courage jàkkaarloog moom vraiment.
Ah, Fadel, loolu moom de.
Ama Baldé man Ama Baldé, dama gis Modou Lo ne chaque jour moom jàpp na ne lu Ama Baldé mën a mel.
Mais Fadam, Mais Fadam, bul dem foofu. Déggoo li Modou Lo wax léegi? Modou Lo nee na ku pare la ñuy am courage bëri, mais ku parewul dañ koy faxas.
Waaw, moom foofu laa doon jëmaat, foofu laa doon jëmaat.
Faram bar Faram, barki Serigne Saliou Mbacke, Modou Lo lu ma ko dalee topp yëpp musuma ko gis.
Dégguma sëñ Saliou de bu ci
Est-ce que yaa may dégg?
Waaw.
Musuma ko gis. Benn yoon laa ko mos a gis, ñu toog waxtaan, ma xam ne kii maa ko mun.
Dégguma.
Sama carrière musuma ko gis. Billaahi wallaahi wa taalaahi, musuma ko gis sama carrière. Maa ngi koy doo ko teg bët, doo ko teg bët nii, Modou Lo gis ko nii. Sama àdduna ba mu juróo juróo ba léegi dañuy daje nii rek vite fait, waaye toog nii ma xool ko carrément, ñu xoolante loo boog lu yàgg toog, maa ngi koy doo ko gis.
Lan nga yëg?
Waaye kii du ko daan waaye.
Kon da nga ko xeeb ni nga ko gisee nii, da nga ko xeeb.
Barki Serigne Touba Mbacke, barki Serigne Fallou.
Naan la.
Dafa tuuti ci sa bët wala lan?
Ama waatam
Non, dafa am nit ñoo xam dañuy daan ñii ñoo war a daan Ama ak ñii ñoo warut a daan Ama. Mbër laa, champion laa.
Mais li nga waat nii, da ko li mu waatoon, li mu waat nii, da ko waatoon contre Malick Niang, waat ko contre Papa Sow, ne barki sëñ Saliou ñu duñ ma daan. Te tey ji loolu da nga ko defaat sa diggante
Non, kii ba mu gisee sama xel dafa gën a dal. Dama doon sarax pare, sarax dama ko wàññi, barki Sëñ Fall dama wàññi sarax yi.
Ah. Kii comédien
Xam nga bës wóor na yàlla, dama ne dama man naka sama xaar dama ko doon yàq pendant temps yi ma toog yëpp, dama doon yàq sama xaar, billaahi.
Kon 10 jours yi nga dem, yi nga nekk Guinée yëpp da nga doon yàq temps.
Non, du Guinée dama fa loolu par la force la pour ma dem fa, parce que foofu laa am. Par la force ma dem fa, nekkul kenn koo moo tax ma dem fa. Dama fay dem parce que sama mbokk lañ, sama deret lañ, fan laa sama papa fa la sosoo, ma nekk xale nekk fa, comprendre. Kon awma lu dul Guinée, nit amul lu dul sa mbokk. Maa ngi woo fulaadu yëpp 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 yëpp, képp kuy fulaadu rek maa lay woon a jàpp si combat bi bu baax a baax a baax.
Combat bi ñaata million nga ci defagul bi mu taxawee ak léegi?
Non, man kay ñu ma jot a yàq laa kii su ma ko teelu gis kay du ma si def taw.
Modou, Ama xeeb na la de.
Ah non, waxu mbër lay wax rek, xam nga li muy wax gëmu ko wallaay.
Modou Lo, ñaata nga def yow ci préparation combat bi fu mu toll nii ci côté social bi?
Non, man Samay entraînement laa nekk vraiment, loolu laa kii ci laa nekk.
Mais Ama mbër Ama.
Ñee ñor leneen, ñu ngi ci leneen, mais man samay entraînement laa géré vraiment. Géré wu ma leneen.
Ama Baldé, waaw.
Bës daal maa ngi topp sama laam, ku nekk si entraînement xam nañ ko ak ku nekk si entraînement xam nañ ko. Mais dama la waxoon benn baat, damaa sangu te nelawuma.
Da ngaa sangu mais nelawoo.
Nelawuma de.
Bës, balaa ñuy jeexal, prix bi liñ ci bëgg a dégg ci Ama Baldé dégg guñ ko ci, liñ ci bëgg a dégg ci Modou Lo aussi dégg guñ ko ci.
Mais ci Sax man Lamine, fi nga waxee noonu mooy côté mobilisation bi, parce que combat bi dégg naa dafa am lu xew ci côté historique diggante cosaan ak xawma bokk jëf, wala diggante Pikine ak Parcelles ci côté nawetaan.
Parce que Ama nee na waa këram nañ ko xaar.
Def nañ ko ñetti édition, moo tax combat bi nag duré 5 ans. Mu mel ni waa kër Ama Baldé yëpp dañu mobiliser wu pour dem feesal arène nationale, waa kër Modou Lo itam mobiliser wu pour dem. Bëgg nañ xam côté mobilisation déjà, Ama Baldé lan lay waajal supporter mi.
Waaw, loolu suñu grand Pape Sarr comprendre moom, wax dëgg yàlla moom daf ba làmb taxawee ba léegi daf nañu amul dara loo xam ne yaa ngi koy concentré lu sa nekk sa entraînement. Tey boo gisee fii tey si kër Cheikh Fall lañ defee fii, parce que ñun ñëpp ay famille lañ, moom la tuddee doomam muy Cheikh Fall, mu nekk ku baax koo xam ne sama xarit la, comprendre. Boo gisee ñu naan Ama fan yëpp dafa lëlu, man fii laay nekk, su ma jógee entraînement fii laay ñëw toog, comprendre.
Di woo waa Pikine yëpp, di woo Pikine bi yëpp, ku lim juum na leen làmb bi seen làmb la, comprendre seen doom la. Eumeu Sène maa ngi koy woo, am na message bu garaaw a garaaw boo xam ne lancé na ko Pikine waay. Nekku ba fi woon, Pikine waay yëpp envoyé nañ ma vidéo yi, kon dañ koy sant bu baax a baax, di ko gërëm si affaire boobu, comprendre. Di woo Pikine bi yëpp tamit, naan leen affaire bi nekkul kenn ku dul maag Modou Lo, comprendre. Nañ toog bu ñu waa Parcelle gën a gore, bu ñu yee si dara, comprendre. Parce que boo defee dara ñu ne waa, boo defee dara, boo defee dara, boo defee dara ñu ne waa Pikine, waa Pikine. Kon toogaan nañ yegga, toogaan nañ ñegaat suñu bopp bu baax a baax, xam ne ñun dañuy colomotif rek, comprendre.
Waaw, surtout ci face à face bi, dégg nañ ay pompe à gaz ak yooyu.
Ba ñun julli lañ, duñ dugg si ay détails, barke Serigne Touba. Ku tooñ xam nañ, ku def naka suñu doon, ku saboté xam nañ. Man ne man Ama Baldé, su ma nee jàkkaaroo Modou Lo di ko saboté, Yàlla moom Modou Lo yëkkati ba si kaw dóor suuf. Duñ saboté. Tey man a Modou Lo bu ñuy dem, bu ñuy ba may dem bay dajante moo xaw ma woon ni jénn na si àdduna ak képp ku may bëre si àdduna. Tey laa la ko dama lay respecté, parce que ku bëggul ñu ku bëgg ñu respecté, dangay respecté ak ku mu munti doon. Man Modou Lo cër rek laa ko jox, te cër laa koy mos a jox si àdduna, comprendre. Kon du ma mos a digal samay support naa leen def leen nii, def leen nii, def leen nii. Lépp lu ñu digal muy ma lu muy lu ñuy wax naan ay ñebe, loolu man maa ko sotti, te du ma amaatoon leneen dama koy sotti. Loolu man maa sama responsable, loo xam ne man maa ko def. Man maa dem ba foofu sotti ko, man loolu sama responsable, du ma ko weddi. Man du ma weddil góor si kaw suuf, ponkal du ma ko weddil. Man maa loolu, man maa ko def, te buñ ma joxaatoon defal dara, ma def ko Modou Lo. Loolu dong la, c'est tout. Waaye amul leen loo xam ne sama supporter yàq nañ ko. Pompe à gaz buy am, barki Serigne Saloum Mbacke, bu fekkee jëndewuñ pompe à gaz, Yàlla nañ ma daan. Bu fekkee ñun ñoo ko jëndee, ñoo ko indi, Yàlla na ma daan. Ñun ay góor Yàlla lañ. Ñun duñ dem fenn laa wax di gànnaayoo gànnaay, parce que dañoo wóolu suñu kàttan, wóolu suñuy loxo, comprendre. Kon duñ dem fenn di dóor pompe à gaz. Bu fekkee ñun indi nañ pompe à gaz Gambie wala ñun jagleel nañ combat, Yàlla na ma Modou Lo daan.
Modou Lo, mu mel ni xale bi li nga doon wax ay mbër bu njëkk la, loola lay wax fu mu toll nii. Nee na lu mu am dala koy sotti par force te doo ci mën dara.
Ah non, lu mu am na indi, man loolu dérangé wu ma vraiment. Waaye nekkuma gan ci làmb, ay yooyu yëpp ay kii la rek, ay caaxaan la rek. Leneen lu mu indi na, leneen lu mu am na indi, loolu du problème vraiment.
Ba ci mystique beeg lépp.
Yaa mooy lu mu am na indi.